Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Laay ah Laay coiffeur. Oui, Korité bi moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi nice parce que depuis affaire yi ba léegi ñu ngi si kawam. Yombul na quoi, parce que client yi moom mooy ñun dara te xam nga Korité bi moom, wax dëgg Yàlla, dugg nañ si jàmm te ñu ngi ñaan génn si jàmm ak salaam quoi. Depuis booba léegi liggéey mu ngi nice, xam nga. Oui, ànd affaire nice la.
Mais actuellement ñu lay laaj yan façon wat moo génn, ñooy tendance ren.
Waaye instant bi moom, booy coupe bi, gars yi ñu changé dégradé bi, coupe bi lañ changé quoi. Mais instant moom, pour l'instant bi, dégradé bi moo gën a nekk au top quoi. Instant bi événement bi moom, booy dégradé lañ jël, mais ñun nag dañ see boole si yeneen bagage yaa mën xam yu yokk cere doolu ñeex sa yi ñuy def nii yëpp, xam nga rek. Parce que coiffeur yoo xam ne événement bi du leen si fekk, mën nañ coupe, xam nga, mën kii ñu pare si mooy loolu.
Est-ce que mën nañoo xam yan jafe-jafe ngeen di jànkuwante?
Waaw, événement bi, waaw, parce que ah client yi, non, man moom, wax dëgg Yàlla nag, Yàlla moo booleeg ay boo yoo xam ne dañoo cool, mooy loolu. Dañ ma taamu seen bopp, ay booy cool lañ, dañuy ñëw toog, toogaay bay nice, mooy loolu. Dañu am benn, duñ déborde, place du déborde wu quoi, toogaay bay nice, du am benn kii, wax dëgg Yàlla du am benn, parce que day am booy yu nekk si surveiller di lijjanti affaire bi muy nice, mooy loolu.
Mën nañoo xam lan mooy sa secret? Lan mooy sa secret par rapport ak?
Waaye secret bi du dara lu xam nga rek nekk ay ndaw nu ko liggéey, jaamu Yàlla, xam nga li ñuy def tamit dañ ko tarbiwu, wax dëgg Yàlla, loolu mooy secret bi. Jubóo client yi tamit, xam nga, booy yi mooy loolu quoi, ay nante lañ comme mooy loolu, comme temps bi tamit si temps bi lañ dëgg, li ñuy def dañ ko tarbiwu, xam nga, mën ko di ko teg si code, moo tax booy wuy si ñu. Waaye waaw, Pago instant moom kii moo ngi nii quoi, nu mu tudd, yow mag benn kii. Te exemple tey su fekkee yow ne ko xam nga gan nga fi quoi, wala événement boole ñu, mën nañ la jox ticket bi suñu numéro téléphone, suñu lépp mu ngi si, yaa ngi dégg. Après mën nga enregistrer numéro bi, gaare ko ba soo ñëwee bëggee ñëw rek ba ñu contacter, mooy loolu. Numéro fixe, loolu mooy numéro fixe bi.
Lan ngay tàggatoo par rapport ak lan ngay remercier sa client yi?
Waaw, samay client moom maa ngi leen remercier bu baax a baax, xam nga, di kontaan si ñoom, di leen wax ni xam nga taxawaay bi nice na, job bi nice na. En même temps tamit di encourager samay boy mooy Diop. Xale yi dañ koo taam bandi la nag moom, mooy loolu, mooy dagg xale yi lu mu moo gisoo yaa boo yaay nii toog, moom la ñuy xaar nii. Booy bu cool la def bu ñu nekkee ba léegi tamit, xam nga, mu ngi nice, li muy def mën na ko. Voilà, yeneen booy tamit, ay xaari baabu, ay xam nga, ay Baaba Jaay, ay yeneen booy yoo xamante ne sax, xam nga, si bi ñuy waajal événement bi lañ leen ber quoi si beneen milieu. Mais booy yëpp, wax dëgg, ay booy cool lañ te ànd bi nice na quoi. Te depuis fii moom, boo fi jógee foo mën a dem, dañuy xam ne si place mag bi nga jógee, Laye Coiffeur. Mais noonu la demee.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.